Ni góor gu jigéen jigéen lu jógee ne France ñëw tourné ci réew mi, def vidéo am, dem ba àgg jox koy Sénégalais ñu tasaare ko. Waa Sàmm Jikko Yi ak ñoom Mame Matar Gueye, imam yi bari génn ak Abdou Karim Gueye, nu génn de asarne wu ci kaw état bi, di wax ni lu musul am am na ci réew mi, waaye lu mus am am na ci réew mi. Mooy ñi sàccoon ci xaalis réew mi te teg seen conca di ko topp. Buri boobu ngeen bëgg mu dakk taru dakk. Ndey itam ministre Ousmane Diagne, ministre de l'Intérieur, ak ki nga xamante ne bii mooy procureur de la République Ibrahima Ndoye, ñu ngi ci liggéey ba am solo. Su ngeen wëlbati ko ànd ni réew mi moo leen tax a jóg, réew mi moo leen ñor. Góor jigéen bu jóge France dugg ci réew mi, ñëw def ay vidéo am, dellu ba France doo ko tasaare vidéo ci réew mi, état jàpp ma ni mën na ci dara. Mais lu ko waral, France jóge na ci réew mi barki démb, leen fi amoon boobu nañ ko dem, te France ñi nekk ci réew mi arrangé wuñ leen. Kon góor jigéen bu jóge France wala góor buy jigéen jigéen lu jóge France ñëw ci réew mi di jéem a yàqal nguur gi, waxeel war na am fu mu daw. Waaye ñiy wadd di buukulewu di dal ci kaw gouvernement bi, di ko jéem a sarse, di jéem a def na ñuy def ay manifestant, Yàlla taxul ñu di ko def, bañ góor jigéen taxul ñu di ko def. Ku xool vidéo yi ni mu tourné ak waa ji bi mu ñëwee ni mu tourné biir Ndakaaru ak bi mu delloo ñu tasaare vidéo yi, ah mbir mi.
Cette télévision menteur de Youssou Ndour, cette télévision de merde qui est la TFM, cette télévision bi nga xam ne ñun ñoo.
Yow tamit fenkat nga, fenkat bu gën a mag Sénégal, fenkat bu gën a rëy si àdduna bi mooy yow. Te vrai fenkat, ah, dañu waxante dëgg. Yow fooy liggéeyee si kër fenkat yi, yow ku yor sa dépasse kër fenkat yi, kër fenkat yooyu chaque àjjuma ñu jox la micro nga fen a fen a fen, duul a duul, boole seeg benn arrogance te doo si Papa Ndiaye. Booy laaxi doo si Papa Ndiaye. Yaa ko waxa ñu samay kàddu porte ma plainte. Yaa taxaw ne ñii dañuy duul, ñii dañuy fen, kon te yow fenkat nga. Kuy liggéey si kër dof yi dof la, ku nite si nit nga, ku patriote da nga am patriote sa xol. Donc yow fenkat nga. Dañ leen waxante dañu gars yi, c'est un menteur, fenkat la, du waxkatu dëgg. Moo tax ñu recruter la, xam ne yow comme da ngay fen, kay di fen, ñuy liggéey fen di yóbbu seen dépasse, fen di yàq doomi aadama. Mais daal loo leen fen midi, ñu fenanti ko midi 10. Ñoo leen ëpp doole, ñoo leen man, ñoo leen gën a bëgg lu ñuy def. Defuñu ko ci weccet, dañ ko def ci xol bu sedd guy. Patriote yi ñu partagé, ñu publier, ñu abonné.
Président Ousmane Sonko, ànd leen ak xel mu dal. Ñun ñi leen jox nguur gi te ànd ak yéen te gëm leen te wóoru leen, xam nañ fi ngeen toll seen borom, waaye xam na fi ngeen toll Sénégalais yi leen fal. Bu ci seen yaram daw, bu leen ci tiit te bu leen ci raf, doxal leen li ngeen war a doxal. Mbir mi fi mu togg, bis bu leeree loxo mën naa dem gémmañ. Góor jigéen gu jóge France wala jigéen góor guy jigéen jigéen lu jóge France ñëw Sénégal, te France li mu fi amoon mu bopp ko yóbbu, ñu nekk ci mbiroo ak mbaaloo joo xam ni mi ngi koy bëgg ci Sénégal, te ñi falu neexuñu leen, bëgg a saboté, bëgg a yàq. Loola nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel. Ki ne yéen a dee boo si bureau du ko gëmee, bu nu waxee ni da ngaa soge du ko gëmee, bu nu waxee ni yaa ngi ci ay jafe-jafe du ko gëne. Te ñu ci bari muy France ak ñu man di doon ak ñu nekk ci réew mi ba pare doon ay France français, France gën a leen lu mën a am Sénégal. Bu nu sañoon réew mi fatagalu, buñ sañoon réew mi yàqu, waaye Yàlla dépassé na dimension yi. Wa yamkuruun wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Ñiy pexe pour réew mi na sax, ñiy pexe pour réew mi yàqu, Yàlla àndut ak yéen. Seydina Ousmane Sonko mi sell mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu leen ci am ak jaaxle. Mbir mi bu ngeen ko xoolee ba ci biir, bu leen dara bokkule, waaye bu leen dara tax a yuuxu, bu leen dara tax a tiit. Doxal leen. Suñu borom du morom, Yàlla borom la, Yàlla du morom, borom la, te li mu namu dana sotti. Ñiy yàq, ñiy saboté, ku jóge France ñëw ci réew mi te waa France dem mu defi vidéo am, delluwaat France tasaare ko ci réew mi. Ñoom Mame Matar Gueye jóg ak kii ak ñoom xaw ma ñan ak ñan ñu jóg def seen lobby di kaas di dal ci kaw état bi. Li xew dina leer ci kanam.
Paa bi nee na moom moo fils góor goo gis ñu naan la daa ragal jabar ji rek, xamal ni jabar jee jonge. Ma ne ko: "Ah góor gi, lu waral lool?" Mu ne ma: "Góor ñemewut jigéen bu jonge." Maanaam foo gis ñu naan la waa ji daa ragal jabar ji rek, xamal ni jabar jaa jonge. Ne ma ñett nag mën nañoo bañ a xam, waaye ñaar ñi ko séq ñoom xam nañu, nit ñi nag ñoo dul comprendre. Ne ma jàllaleel ma loolu. Góor gi, kon sa vidéo ngi noonu.
Fi yéen patriotes yi, xaw ma patriote ngeen, xaw ma yéen waa Pastef, seen morom nekku fi. Lan ngeen bëgg Ibrahima Traoré defal leen ko? Ah, ngeen bëgg ñu leen di diaboliser, ngeen di nangu diabolisation yooyu noonu, naan leen ay waaw seen président bi mu ñëwee Traoré joxu ko loxoog conc conc beeg na ko jox loxoog na ko juutoog na ko wangentu. Macky Sall fii bi mu fiy nekk ngalaab na fi gémmeñu Sénégalais yëpp laa wax, bàyyiwuma kenn. Ngalaab la ñu def di ñu nuyoo conc jikkoy franc-maçon te dañ koo accepté. Macky Sall tëj na fi réew mi ni ñu bu kenn génn, bu kenn julli ji, bu kenn tabaski, bu kenn korte, te dañ koo accepté. Kon Traoré nag du la woo ba nga ñëw mu la tapis rouge ni la ñëwal nga inauguré ma lii, nga ñëw inauguré loo xamante ni tey jii nii ñëpp dañ doon wax naa yéen ñaar référence ngeen, même jëmm ji.
Ñu koy inauguré, nga ñëw dagg bande bi. Sonko nag, liñ ko mënal defal nañ ko nag. Sawaay duñ ko tungoom, duñ ko aj nag. Waaw, Ousmane Sonko, cër bi ko Yàlla jox doy na sëkk. Yow, ñaata nit ñoo la bëgg di la défendre, di sonn ngir yow? Ngeen bëggati lan? Naan ay conc la ko nuyoo ba pare, ñu lalal ko tapis rouge, Ousmane Sonko di défilé. Ah, waa ji di sañse lu neex, bu génnee ñëpp bëgg. Ah waaye wala boog may nañu jaamu waay.
Démb dama def benn vidéo si wax ci affaire yi jàkkaarloo, ñeneen ñi naan non, bul wax si lii lële ngay wax. Saa yéen mënoo leen ñu tere lu ñu bëgg ñu wax. Ñun ay Sénégalais lañ comme yéen, dëkk fii si dëkk bi, juddoo fii, di fi seet teranga, bëgg dara comme yéen ni ngeen ko bëggee. Nekk zone bu xamante ne ñëpp ñoo jël gaal gi dem seen yoon, ñu toog ci dëkk bi. Am ay frères yu xamante ne dañoo gaañu ci géej gi, sa tegatuñu leen bët. Du ay commentaire mooy taxaw ñu naan dañuy arrêté wala duñu arrêté. Loo dëkk bi duñ ko teg ci code ba pare nit ñi duñu teree wax. Kenn duñu teree wax. Da ngeen amul frère bu jël gaal gi dem gaañu, gisoo tegoo leen ko bët. Ñun dañu am ay frère yoo xam dañoo jël gaal gi, tegal ñu leen bët, chaque minute ñu leen xalaat. Kon doo leen ñu teree wax. Bu ñu bëggee wax football, dañuy wax football, mu ne ñu wax suñu information. Ku bëgg nga toog, ku bëggul nga dem, mais kenn duñu teree wax ci dëkk bi. Dëkk bi ñun ñoo ko bokk, ñu nag yéen ñoo ko bokk. Waa ñoom Sonko duñu fi ñëw. Sonko chaque jour que jëfee, gars yi di ko saaga ci télé bi. Chaque jour que jëfee moo am ay am waajur, yaayam di dund, ay doomam di dund, ñu di koy wax lu leen neex. Ñu xamadi balaa maa dee ñu leen saaga. Ñu xamadi dañoo réew, ñu tëj ci kaso bi nii dañoo xamadi, réew ba dof. Ku ñu ko defoon sa baay du la neex. Booy ñu tëj ci prison ñiy dee, ñeneen ñi xamante ne dañoo dee ci manifestation, seen i waajur ñoo ngi toog fii di dégg à longueur de journée ñuy saaga seen i doom. Ku dee yaa ñàkk lu nekk. Ñu commencé ñiy sàcc suñu xaalis, sàcc doo sàcc samay milliards, may ma benn 10 000 francs, ma naan ñu naan acharnement. Fii kenn acharné wu fi kenn. Ku fi jël xaalisu Sénégal da nga koy goxi par force. Ku sàccul kenn du la def dara, da ngay toog sa kër. Am na politiciens yu xam ne ñoo ngi seen jàmm, kenn waxu leen dara. Mais ñu teg dëkk bi mën ñu ñëw di naa fe naa feexalu di ëpp crit. Yenn yi sa xol mooy laaj, te man sama xol bu laajee man damay wax. Ab lébu la ma nag kat du ma teree wax naan dëkk bi ñun ina tali abonné yi ay vues ay partage lu man taluma loolu. Ba ma amee la ma naxari, damaa taxaw fii wax ko. Dëkk bi dama ne Diomaye ak Sonko ñu ngi kaa teg si code. Agriculture bi ñu ngi kaa defar ba mu baax, ñëpp engrais bi gis nañ ko. Jean Michel li moo def si village ñëpp a ngi gis, lampa yi mu ngay tàkk ba ñu gën a teree wax. Ñu ngi nii gaz bi ñu ngi ñëw ne dañaa changé pour Sénélec, ñu ñëw andi gaz, courant wàññeeku, ceeb bi, mburu mi, lépp wàññeeku na. Dañu nekk zone boo xam ne gaal bi ñëpp dañuy jël gaal gi, ñu conseil ñuy xarit ñu toog fii, ñun ñu toog si dëkk bi, yaakaar si dëkk bi, ñëw la wax ñuy wax ay di ñëw ay ñaari nit ñi booba di nga xamul club lébu moo tax dëkk bi nag ñoom Sonko ñu ngi kaa teg si dëgg. Képp ka nekkul si dëgg ñett jaaru fële doo ne du nekk si plateau yi xamuñu dara, xamadi ne kala si gën a xamadi mu ne ma kii Sonko lu nekk opposition ñu koy saaga, mu nekk pouvoir ñu koy saaga. Ku tegul si yoon, comme ni ma ko waxee assemblée saa ñu teg la ci yoon. Fii kenn du fi jàppale kuy saaga, xamadi dafi di fi dof, kenn du ko jàppale te kenn du ma teree wax nag.
Gars yi, s'il vous plaît, lillahi wa rasuli, partagez-moi la vidéo, dama koo soxla. Partage nag mooy juste après les commentaires, kii bu carré bi ngeen gis noonu. Xam nga boo laalee cœur, s'il vous plaît, képp koo xamante ne laal nga cœur rek, laal ma partage, parce que vidéo bi c'est important te bëgg naa en fait mu viral ba ñëpp jot ko, ñu xam jëf yi nga xam ne moom la fi Macky Sall jëf avant moo dem. Foofu laay commencé. Ngir Yàlla wa rasuli, partagé leen ma vidéo bi.
Mais monsieur le maire, li ngay wax ni c'est grave hein.
2021 am na lu fi xewoon. Am na ay xale jigéen yi ñu arrêté woon à Bignona. Gendarmerie téye leen, maltraité leen. Xale jigéen yi mënoon nañu am seen seede, ñoom mi ñu waxal ko seen bopp ni ko violé nañ leen. Am na suma benn grand bu ko couvrir woon jamono boobu.
Mais monsieur le maire, li ngay wax ni c'est grave hein.
Xam nga Pape Sané?
Pape Sané, waaw.
Te mu nekk chroniqueur Walf.
Walf, xam naa ko bu baax. Sama
Boo ko laajtee, moom ñëwoon na ba gis xale jigéen yooyu. Jamono buñ leen libéré, ñëwoon na waxtaan ak ñoom.
Maanaam ay gendarme ñoo leen jàpp.
Donc Ñoo leen jàpp.
Torturer leen.
Torturer leen, violé.
Violé leen.
Voilà, waa léegi ngeen ne lii duñ ko réglé. En fait Macky Sall, gis nga ñaawteefam, foo ko xalaat rek def na ko, parce que yi xew ci réew mi yëpp musuñu koo xalaat wala di ko waxee wala di ko jëfee. Jamono jee passé tegal naa leen benn vidéo, benn boy boo xamante ni nee na biñ jàppee ba kasoy fees, maanaam bi Macky Sall jàppee ba kasoy fees, ñoom dañ leen jàppoon yóbbu leen boo xam ne nee na moom xamu ko parce que dañoo takk ay bëtam. Nee na bu demandé day saw, dañuy jël ab fil de fer takk ko ci awraam di ko xëcc. Nee na bu nee dafa bëgg a dem tuur dugub, dañuy ñëw ne ko juutal ba mu yaakaar ne pot lañ koy andil, ñu jël ab fil di ko ci dugal di ko génnewaat. Imaginez-vous ñaawte fi mel noonu.
Kon Pastef tey ak lu mu mënti def fii ci Sénégal, bien vrai que ñu ngi liggéey, wax dëgg fa Yàlla, macha Allah, ñu ngi jël réew mi di ko samp, di ko teg ci ay bànqaas yu dëgër a dëgër, moo tax ñu kon leen soutenir. Waaye na xam ne ak lu mu mënti def, naqar gi nga xamante ne moom moo nekk ci xolu patriote yi, wallahi wal azim, bu ko réglé wul, patriote yi duñu mës a am satisfaction. Boo gisee booy bëri di tëb di dal di mer di aalu, du xaalis lañ soxla wala leneen de, mais justice lañ bëgg ñu rendre leen. Parce que réew, pour nit ñi xol yi mën a ànd, cohésion sociale bi ngeen di woote, il faut que li nga xam ne moom mooy justice d'abord ñu dawal ko ba pare pour ñu jàll ci leneen. Mais avec de telles pratiques, te kii nii li mu wax dafa grave de, monsieur le maire, et j'espère que dinañ ñëw jéem a leeral mbir moom. C'est-à-dire bu ñu demee ba ne ay homme de tenue ñoom ñoo ko def, donc pour man c'est des choses yoo xam dañ cee war a taxaw def ci seetlu bu baax a baax a baax a baax. Parce que tey mënoon naa comprendre tey bu ñu ne woon tey ay samba booy ñoo ko def wala gi demee noonu, mais des gens à qui ñun dañuy fay, des gens à qui on paye avec l'argent du contribuable, des gens yi nga xamante ne ils sont censés, c'est-à-dire de maintenir l'ordre, de nous protéger, tey ñoom la ñuy jiiñ de tel acte. Donc moo tax ma ne Pastef, il va falloir que impérativement ñu taxaw ci genre situation yi pour régler ko. Ci ngénte laa nekk ni, mais dama ko dégg, mënatuma sax toog muñ ko. Ma ne lii il faut que ma apporter ci ay vidéo, bu ko defee nit ñi tasaare ko. Li ngeen di ñaan lenn kese la, mooy ngeen partager li nga xam ne moom mooy live.
Assane Gueye, Oustaz Assane Gueye, Jamra mësta soppeeku, Ànd Sàmm Jikko Yi mësta soppeeku. Ànd Sàmm Jikko Yi, li muy xeex ay jikko la. Ay jikko nag du xeexoo ko ngir président Macky Sall, xeexoo ko ngir Senghor, xeexoo ko ngir kenn. Da nga koy xeex ngir jikko yu baax yi. Loolu dafay sax ilal abat la. Yaa ngi dégg? Jamra nag dafay nekk ngir jikko yi moom tamit. Képp kuy wax wax ju wormawul, di sol col gu bon, naka su dul noonu, di def turu loo xamante ni si pub sénégalais yi suñuy réalité bëgguñu ko, dañ lay teg ci yoon. Yow yaay xeex pour benn nit, yow Oustaz Assane Gueye, parce que yow jamonoy corona yi, comme yow yaa ñu yilifoon di ñu dal, yarul leen seen parents yi, wax ju ñaaw ju ne nga wax ñu ko. Waxuma nga naan dangaa jël, naan da ngay toog, naan da ngay ana mag, nan ngay toogee def émission, kilifa gu toll ni yow di gaaruwaale, amoo leen looy wax lu dul naan waaw man de damaa foogoon ndeke xeexuñu mbirum góor jigéen, Macky Sall rek lañ bañoon. Fii kenn bañu ko, liñ bëggoon ba tey gaa yaa ngi koy xeex. Dañ doon may état bi temps. Sonko dafa ni woon su ma toogee, projet yi may njëkk a voté, projet bi bokk na ci. Kon ba tey mu ngi suñu temps. Te gis nga projet bi ngay bañ a dégg mooy mayaat deuxième mandat Diomaye, ndax Diomaye segam moo ñu dig ni ñu armée français bi dina génn si réew mi ba mu jeex tàkk, te jeexal na tàkk. Armée français bi génne nañ fenn base, jël maanaam zone ya ñu nekkoon yëpp delloowaat ko sénégalais yi. Kon Diomaye lu mu ñu dig moom Ousmane Sonko dinañ ko gëm. Yow kay yaa fi nekk di défendre nit, yow doo défendre sénégalais bi ñuy rey ndaw ñi fii, da nga ni muq muqiiral. Ànd Sàmm Jikko Yi ñu ngi seen rôle, Jamra ñu ngi seen rôle. Man nag li ma leen di ñaan, buñ politiquee dossier bi, Abdou Karim Gueye la ñuy rocc ci affaire yi, bàyyi ko mu dem uti ci xarum tabaski, nekk ci boppam te ñu continuer. Mais ñoom ñu ngi seen rôle. Waaw, man Makhtar Sarr du ma ko mës a défendre, ndax Makhtar Sarr politicien la, moo tax du ma ko défendre. Lu mu la wax tey suba mën na cee génn. Mais Ànd Sàmm Jikko Yi ay nit ñu diiñ, ay kilifa ñu responsable. Jamra ay nit ñu diiñ, nit ñu responsable. Yow nag yaa doon kilifa boo xam ne problème mu Macky Sall nga am, parce que yow bëggoo sénégalais yi. Yow sénégalais yi bu ñuy dee ñoru la. Seen télé boobu kañ ban kan moo mës a seetaan marche bu am ñuy marche ngir mbirum góor jigéen ñi, Sen TV, TFM wane ko? TFM mësta wane njàmbatu sénégalais yi. Tey nag bi mu demee ba tey ji ni tey recette fiscale bi gis nga. Naa maan yow mii di wax nit ñi demal nga liggéey ji, man tailleur laa, damay ñëw, maa ngi nii di soog a yeewu, maa ngi ci événement, jël naa samay ñëw. Li ngeen di bañ nag nit ñi wax ko, dinañ ko wax. Da ngeen di jàpp nit di ko jay ba mu yara di ko ba dugg kaso. Abdou Nguer gis ngeen ko, beneen plainte fekk na ko ci kaso. Beneen plainte bi fa fekk nag mooy bi mu weddee woon mbirum rapport yi. Dinañ ko dóoraat beneen plainte. Boo xefulee màggal ba gàmmu du génn ci kaso, dina fa yàgg lool. Yéen li leen naqari ñu chaque jour ñu wax seen coggal gii ngeen yor, nga xamante ni amul kenn ko baax ku si nit mën a lim. Benn yaakaar lañ si amoon mooy Racine Sy. Racine Sy teg na 779 millions ci taabal ji ngir bañ a dem prison. Farba Ngom a ngay xataraayu naan lu tax nangu ñoo jël sama caution. Farba Ngom joxewul caution, ay immeuble lay joxe ak i suuf. Bis bu tegee liquide ci taabal ji, gars yi nañ ko jël. Jéem leen a waxtaan seen biir. Waaw, mënoo leen ñu jox leenum réew, ngeen jàpp réew ma caxat caxatee ko, sàcc ko, njublan xaalis bi ni kenn du ko fi waxee. Ousmane Sonko fierté la, ndaanaan la, jàmbaar la, nekk leen nit.